Dañ leen di fàttali loo xam ñun ñëpp ñoo ko xam, ndax lii ñuy woote mu mel ne dañ ciy sonn ci woote gi, wala mel ne dañuy bëgg ñëpp dem ci pour ñëpp jariñu rek a tax. Ndax Xelcom moom la ñu am, mooy suñu yitte, te moom la fi Serigne Touba Cheikh Saliou bàyyi, moom la ni sagoo Xelcom. Ku ne xam na ne xidmaal Serigne Touba direct, xidmaal Serigne Touba direct amul jàdd jàddal, mooy Xelcom. Liggéeyub daaw bi dégg ngeen li fi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou wax, dërëm jàddu ci, ni mu ko mën a waxee rek, dërëm jàddu ci, dara dawul jàdd. 1 milliard yu teg 100 millions la jël dugal ko ci liggéeyub jumaa ji. Kon Serigne Cheikh moom Serigne Saliou soññ nañu. Te Xelcom dafa nekk bërëb boo xam ne Serigne Touba moo ko tànnal Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou bi mu sanc Xelcom daa mel ne rek ku am ab cadeau. Cadeau buñ ko mënee misaal mooy luñ la neexale cadeau, da mel ne suñu borom da ko neexale Xelcom. Ndax ku ne xam na ne Serigne Saliou bi muy sanc ak daara, bi muy sanc yi daara ca 1934 ba bi mu sancee Xelcom, daanaka mat na 57 at muy doog am toolu Xelcom. Ba mu ko amee, mag ñi wax nañ ku ne bi mu koy sanc doomi Serigne Touba yi fi nekkoon yëpp da leen a woo pour ñu dem Xelcom. Moom it képp ku ko gane si ba ku mu xam ba xaritam day mel am ngi am Xelcom, maanaam bëgg rek ku ci jariñu. Te yaakaar naa ñëpp xam nañ ne Cheikh Saliou Mbacké loolu mu doon def, doon ko wax ak ñëpp, dafa mujj amul kenn kum ci xaaj, ndax day mel ne Seex kër Sëñ Tuubaa yi, buntu kër Sëñ Tuubaa yi ñëpp sant na leen ñu dem Xelcom. Liir yi, tout tànk yi, ñeni boot mag ñi, amul kenn ku des. Ca 1991 ak léegi ku ne xam na ne Sëñ Saliou bari na ay daara lool, Sëñ Saliou yàgg naa sañ ci ay daara lool, waaye lii ñu am ci Xelcom Yàlla ko cërale. Mën nañ ne mbaqus la, mbir la moo xam ne ku ne xam nañ ne gaa yu baax yi ñiy liggéey dana dem ba fo am fu àgg foo xam ne la la sëñ borom di cërale yow rek yaa koy xam ak suñu borom. Kon nag cër bii Xelcom buñ jóg suñuy woote ak ñu koy yëgle, dafa fekk ne kenn ku si nekk xam na ne sëñ Saliou mii daana ko woot, daana ko yëgle, te njariñ longu mooy li Serigne Cheikh moom sëñ Saliou wax. Serigne Cheikh moom sëñ Saliou dane leer na Xelcom ji fi mu toll ci xolu murid yi rek moo tax mu ci yëngu, te moo waral mu koy woote. Daa di waat ne Yàlla xam na ne fas gii ñuy fas di ci jariñoo te mën caa di jariñoo, loolu rek moo tax mu ci yëngu. Kon sëñ Cheikh mu sëñ Saliou day mel ne li sëñ Saliou doon lépp lépp firil nañu ko fii ci baat yii. Kon jëmmi Xelcom buñ koy woote nañ ci góorgóorlu bu baax, xam ne lu gën a am Xelcom ci sunu réew ni Xelcom amuñu ko. Kon nag bu ñu wootee Xelcom ngelawaay na ci ñëpp def seen i alal, na ci ñëpp def seen coona, na ci ñëpp def seen i ñaq, ndax sëñ Tuubaa mi ko rafaatale Cheikh Saliou Mbacké day mel ne bëggoon murid yëpp liggéeyal sëñ Tuubaa foofu rek lañ ko mën a amee. Ndax ñenn ñu si nekk xëy na am nga kër sëñ diw, waaye Xelcom moo nekk foo xam ne li ko daggee ci kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër sëñ Mourtala ñëpp ñu ngi ci biir Xelcom. Kon lii moo taxoon sëñ Saliou doon ko woote. Te sëriñ Cheikh mu sëñ Saliou lii mu joxe daaw ci Xelcom dajaa teg ne dama caa fasaale képp ku dem mun Xelcom. Sëriñ Cheikh mu sëñ Saliou koo xam ne dafa yëkkati 1 milliard 100 millions liggéey ci joxe ko ci liggéey jumaa ji, daa ci teg ne dama ko joxewaaleel képp ku xam ne yaa ngi barkeelu ci Xelcom. Da di nag wax daa mënta ñàkk, waaye wax waroon naa weesu fii ci mbirum Xelcom. Ku ne rek ginnaaw bi nga gënee jamono war a gëstu, war ngaa xam ne nag liggéey bii Cheikh Ahmadou Bamba jox Cheikh Saliou Mbacké dafa nekk loo xam ne bërëb la boo xam ne bërëb bu barkeelu la. Kon nag liggéey bii képp koo xam ne ci nga bokk, wala nga ci def sa alal, wala nga ci yëngu, war ngaa sant suñu borom bu baax, ndax ndigal li fi sëñ Tuubaa mujjee joxe mooy jumaa ji. Te Xelcom ku ne xam ne ne jumaa ji doon ab tool, gopp bi koy bay mën nañ ko jàppee Xelcom. Kon nag Cheikh Ahmadou Bamba lii mu woote woon ci jumaa ji ba mag ñi di yenoo ay xeer, ay doj, ndokk ba Touba ya ci aju yu baree bari yu muy dégg foofa ak suñu fa woon, waaye suñu Saliou tijjul nañu buntub jëf, te mooy jëf ci liggéeyu Xelcom ji. Si ku wut ne képp ku ko def wuuti wut ak la ma ngi daan yenoo ay doj ba ci biir jumaa ji. Liggéey boobu lépp ci jumaa ji la jëm. Kon nag ñu ngi ñaan Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, suñu borom sag bii ñu suñu borom sagale Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, suñu borom rus ñu ci moom mu yàgg fi te wér, ndax bunt bii mu ñuy tijjil ñu mën cee gën a liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Saliou Mbacké.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.